Mbokk, bala ngaa seetaan vidéo bi, abonné wul ci Akassa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx.
Mu mel ni aayaat yi soxna si jàng nga mën a teg sa loxo muy aaya 19 ci suuratu Namli. Yàlla ngi ci wane ne Suleymaan li nguur gi rëy rëy négligé wut dara. Bàyyi na xel ku ne, waaye bàyyi na xel ci lu ne. Bàyyi woon na xel xorondong ba tax biñ koy escorté li muy rëy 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 mu taxawal mbooloo ma, wàcc dëgg tànkam ca xurwa wax ak xorondong yi nekk ay baagalu yu mënu doole, mu xam li ñu dund, xam seeni problème. Beneen bi nag bi ci tegu wane ne noonu mu bàyyee xel mbindeefi Yàlla yi, ñu ko raw la bàyyee xel Yàlla mi ko bind. Kon buur su bëggee réussir ci li muy jiite, ñaar rek na ko bàyyi xel: Yàlla mi ko jiital ak population bi mu jaarale njiit gi ci ñoom. Moo tax Suleymaan bàyyi na xel population bi muy xorondong yeeg li ci aju, waaye bàyyi na xel buur bu bi nga xam ne tamit moo ko jox nguur gu mag gi takki ndeeral ko ci, muy rabbul izzati wal jabarut. Moo tax Omar ibnul Xataab mos naa toog laaj yonent bi ne ko: waaw, lan mooy mbiri Suleymaan ak nguuram gu rëy gi? Mu ne ko takki ndeeram Yàlla la ci kaw suuf, moom ak képp ku Yàlla abal nguur. Su ko jubalee doxal ko ci lu maandu, njëriñ lay doon ñeel ko. Su boobaa tamit population bi yëpp nañ bokk sant Yàlla, xam ne Yàlla tànn na leen ku baax. Su ak jubadi amee nag ci njiit, ñu ne su boobaa population bi nañu muñ te xam ne tamit nattu baak musiba ma yëpp du ko teggi. Lii Omar waxoon na ci yonent bi, mu tontu ko lii. Kon buur yi ñooy takki ndeeri Yàlla ci kaw suuf. Ab takki ndeer ak Yàlla nag kenn du ko foyee. Suleymaan moo tax foyee wutoon population bi, bàyyi na xel ñëpp, bàyyi na xel lépp, waaye nag bàyyi na xel Yàlla, ndax xisa bi ma bëgg a nettali bàyyi xel Yàllaa ko tax, moo ko tax a wax. Bàyyi xel Yàlla ga mooy bi mu bàyyee ko fële ca Istaxar ci bilaadu Faris, tukki maag njanaaw ya, jinne ya, sayatin ya ak nit ña, nga xam ne place bi ñu nekk rek soo ko doon calculer 350 kilomètres lay mat ci yaatuwaay ak ci guddu ñaay. Ndaw nguur gu rëy, jinne yaag lépp nekk ca. Bët bu set li ñu daan togg mi ngi tolloog 5000 ci ay gëlëm moom la ñuy lekk, ak 5000 ci nag, ak 10,002 ci ay gàtt. Ganaar ya nag ñëw presque mën na 20,000 ganaar. Mburu ma ñëwagul ak kafe gi. Yàlla jagleeloon na ko juróom ñeenti mbana, mbana bu ci nekk 10 gëléem lañ ciy sóor. Gaa yi nag yaakaar naa ba léegi nga mu ngi toll ci mbana 30 cin yi, 30 kilos, waaye moom mbanaam gi 10 gëléem lañ ciy sóor. Xaw ma nag ban cunwaar moo koy war a yëngal. Jinne yi ñoo ko defaral cin yooya, comme niñ ko defaral yoon waajur wa, yaamaluuna lahu maa yashaa'u min mahariba wa tamathila wa jifaanin kal jawaabi wa quduri rasiyaat i'malu ala Daawuda shukran. Kon yooyu yëpp ñoo ko defaraloon. Léegi nag mu bàyyi xel population bi, moo tax taxaw na ngir xorondong. Beneen escale bi mu war a def nag Yàllaay tax, waxtu julli moo jot, waxtu jullee moo jot. Mu ne na vol bi arrêté, war a wàcc. Vol bi wàcc nag, ngelaw la wàccee ko ba ñëpp wàcc ci suuf ca wetu Yaman. Fekk romb na foofu suuf sa rafet, gàncax ga taaru, mu bëgg a xool ni suuf soo sa mel. Ñu wàcc nag, waxtu julli fekk leen fa. Bi waxtu julli wi jotee, comme Moussa Njubali mi mooy wane fi ndox am, parce que armée bi kenn ku ne ak li ngay liggéey. Moussa Njubali bi mooy ñëw wane ne fii moo gën a jege ndox, parce que fii ma taxaw ak ndox mi 10 mètres lay toll, léeg-léeg mu nekk 30 mètres, léeg-léeg mu nekk 40 mètres. Saa yu ñu wanee ndox nag, mu door a woo jinne yi ñu gas forage. Moom waxtu julli wu jot bu leen fekkee ci àll, forage la ñuy gas. Tax kon réew dafa war a bëri forage ba du manqué ndox. Souleymane gas forage yu bëri la gas. Léegi nag waxtu julli wi jot te Moussa Njubali mi war a wane fi ndox am gisuñu ko. Mu ne maa lii la aral hudhuda, uslubu taxajub la. Lan moo waral gisuma Moussa Njubali? Mu woo nag ministre bi nga xam ne moo jiite armée bi, armée picc yi. Loolu kooka mooy tan, ndax ni gaynde nekkee feefu bàyyi ma yi, maanaam bàyyi may àll yi, ni la tan nekkee feefu mbooleem Luy naaw moo la gën a rëy mbagg, moo la dàq naaw, gën a am doole. Tan ñëw na nag, mu ne ko ana Moussa Njubali, gisuma ko di, te waxtu julli jot na, war nañoo jàpp. Mu ne ko tàgguwul ma de, xaw ma fu mu dem. Mu ne ko indil ma ko léegi, moom léegi day dem mission te ma tàgguwut la, bàyyil ba mu ñëw. Léegi tan nag moom tamit seet ci biir armée bi benn picc bu ñuy tuddee xuqaab, muy xoob, moo dàq naaw ci xeeti picc yi. Mën naa naaw ba tiim lu dul asamaan, asamaan rek koy tiim, picc mu mën a naaw la. Mu ne ko demal nga seetal ma Moussa Njubul léegi, andil ma ko, moom laay xaar, yonentoom yàlla bi bëgg naa jàpp ak mbooloo mi ànd ak moom. Julli foor na. Léegi nag xoob naaw ba tiim lu dul asamaan, xool ndeyjoor xool càmmooy, seen Moussa Njubuli mi ngi ñëw nag di naaw. Mu départ rek bëgg koo dal ci kawam. Moussa Njubuli mi ne ko maa ngi ñaan ci yàlla mi la kartanal sama kaw, jéggal ma, yërëm ma. Mu ne ko nañ dem, am na lu lay xaar ndigal ba nga yegg. Ñoom ñaar jiit leen nañ, yegg nañ ci tan. Tan gëdd ko foo nekkoon. Mu ne ko mu man daal bëgg a dal ci kawam, laajut ko dara, commencé bëgg a dal ci kawam. Gannaaw bi ñu ko laajee foo nekkoon, mu ne ko jéggal ma ci yàlla mi la jox kattan sama kaw, jéggal ma. Mu ne ko li lay xaar moo gën a garaaw, yonentoob yàlla bi gëñ na ne dana la mbugal. Mu ne ko loolu rek la wax. Mu ne ko ah kay, teg na ca ne wala mu rendi la, taxyiir la. Mu ne ko foofu rek la yem. Mu ne ko déedéet nag, teg na ca ne lu dul nga indil ko preuve, indil lay wu leer naññi. Mu ne ko kon mucc naa. Moo tax lay baax na de, léeg-léeg nit nekk ci xat, lay rek moo ko ci mën a génne. Waaye su fekkoon ne ñaari rek la yem, la u'azibannahu azaban shadidan aw la asbaxnahu noppi, kon mu ne ko torox naa. Waaye comme dana su ma amee lay mucc, am naa lay, danaa mucc de. Lay moo génnee woon bëy bi mu sobee ba romb ba roofu benn mbedd, mu xat dajeeg bukki. Bukki ne ko waaw, kii du bëy? Mu ne ko ah kay. Léegi nag mu ne ko wax kay jeex na, mbir yëpp mi ngi ci yow. Bukki ne ko li lay tax a mën a mucc daal, jox ma ñetti lay yu leer nañ. Bi ci ñëw mu ne ko ah kon danaa mucc parce que am naa ñetti lay. Bu ci njëkk mu ne ko su ma wóoroon ne su ma sooboo mbedd mii dajeeg yow, wallahi du ma fi jaar. Ne ko ah loolu de dëgg la. Mu ne ko ñaareel bi, soo ma bàyyee nii ma dem, fu ma dajeeg ne ko bukki laa daje woon bàyyi na ma, du ko gëm. Ko loolu de dëgg la. Mu ne ko ñetteel bi nag, bukki coow lee bëri waaye xiifoo de, boo xiifoon doo ma laaj dara, da ngay tëb rek songoo ma. Mu ne ko loolu moo gën a nekk dëgg nag. Kon lay moo ko musaloon. Yaakaar naa sax bu yowmal xiyaamee Sénégal yi bu leen yàlla mayoon parole, ñu ci bëri dañ ci mën a génn, ndax léeg-léeg nit def lu garaaw, waaye boo ko bàyyee bu layee rek nga mujj jéggal ko. Moo tax yàlla nag nee na foofu du ma fa jox kenn parole, seen cër yi ñoom laa jox parole. Tànk yi laay introsé, mu wax ma ñaata la dox ci lu ma gërëmut, ñi affiché note bi, loxo yi ñëw, biir bi ñëw, awra yi ñëw, bët bi ñëw, nopp yi ñëw. Su ko defee nag ñoo ñëpp seede. Moom la alquran ni al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuna. Waaye am na ñoo xam ne benn waa ji tag làmmeñ ne ma man daal xam naa li ma def garaaw naa, waaye bu ma yàlla mayoon ma wax rek yaakaar naa daa ci mën a génn. Waaye foofa kenn du wax, sa cër yi ñooy wax, te cër yi nga gënoon a fonk di ko bànneexal soo liggéey ñoo lay weer. Awra beeg, biir beeg, bët yeeg, làmmeñ yi, ñu seet nag ñaata not yu bon nga am ci sa làmmeñ wu bon wi, ñaata not nga am ci sa bët yi, ñaata not nga am ci sa nopp yi, ñaata not nga am ci sa tànk yi, ñaata not nga am ci sa biir bi. Nga liir téere ba rek yuuxu ne yaa waylata maa li hadha alkitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Su ko defee nga yuuxu te kenn dóorul la. Mi ngi mel ni rek jamonoy examen yi, étudiants yi ca université, ca lycée ya, dañuy xëy rek nañu ngi dem seeti résultat yi, kenn duñ la wax dara, duñ la bind lettre, duñ la def dara, dañuy affiché note yi rek. Waa ji xool rek note yi rek, affiche bi baaxul rek, li ñu affiché ci moom baaxul rek, mu yuuxu te kenn dóoru ko pourtant. Kii xool tamit li ñu affiché ci note yi, mu liir ko mu baax ak moom, mu joo mu kontaan ree dem ci waa këram yi, gaa yi arrosel ko bagam bi ak yi ci aju, te pourtant mi ngi ree te kenn waxul ko lu ko neex. Kon àllaaxira tamit lépp noonu la mel. Léegi kon liñ ciy déggee, képp koo xam ne yàlla may na la nga jiite loo mën a jiite, assemblée nga jiite, réew nga jiite, mbooloo mu nekk sa gannaaw muy ab quartier nga jiite, da ngaa jiite maanaam benn mairie ci mairie ci mairie yi, da ngaa jiite benn gouvernance. Li lay war booy def assemblée sa gaa yi nga ko séq ak bu waxtu jot julli jotee nañ bàyyi la ñuy def lépp dem julli ji. Moo xam conseil des ministres la bu jotee nañu bàyyi la ñuy def comme waxtu wi jot na, door a mën a taxaw ñëpp julli. Benn président jiite wala premier ministre wala ñu seet ku mën a jiite ñu julli. Su boobaa li ñuy wax dana am barke de. Waaye julli bu xasee jot loo waxati du barke, julli bu xasee jot loo liggéey si du sotti, ci yàqu rek la jëm. Kon lii Souleymane joxe yàlla gëdd mi ko jox gëdd gu toll nii, ñu yàlla jox gëdd ñëpp buñ ko delloon Souleymane diina ji dana baax, lépp dana tegu ci yoon. Waaye da ngay toog nekk ci dara, waxtu jot ñuy wax rek continuer.
Waxtu jot ñu nekk seen liggéey rek. Moo tax da ngay nasaka notti ba sotti, dara du sotti. Lu baax tey bu subaa mu yàqu. Lu ko waral yàlla mi war a jiitu lañ war lañ jiitalut. Kon ku bëgg sa mbir baax loo mën a nekk su waxtu julli jotee la nga nekkoon yépp bàyyi ko. Léegi nag soo ko defee yàlla defar loolu. Kon Suleymaan a ngoog lee taxoon rek seet hut hut dara taxut mu ko nemmeeku muy pour mën a xam rek bu ndox mu koy mën a indil pour mu war a jàpp. Kon gis nga fi ñu tegoon diine. Léegi loolu lay wax ci nii. Moo tax mu ne wata faqada nemmeeku na moom Suleymaan atayra njanaaw ya. Fa qaala mu ne maa lii ana lan moo ma ñaal laa ara gisuma alhudhuda Muusaa njubuli mi, moom de gisuma ko. Am kaana ndax dafa nekk minal ghaayibina bokk ci ñu fàddu ña. Bu ñëwee de li wér taxóor la uazibannahu danaa mbugal ko azaban mbugal shaddan mu tar, aw la asbaxannahu wala ma rendi ko, aw la yatiyani lu dul mu andil ma bi sultaanin ci lay mu biinin ngay aji biir de. Lii rek moo ko mën a musal. Musaa njubuli mi ñëw na nuyu na Suleymaan sukku doon léegi daal tabaarakallaahu. Suleymaan raay ko mu wax ak moom nangam ak nangam, xaw na koo sax waar ne ko maa ngi tudd sa nguur gu màgg gi nga xam ne takki ndeer rek la ci nguur ak ci la ko may. Suleymaan xaw a tiit bay lox ngir lim ko wax. Mu raay ko nag léegi nag door koo nag laaj fan nga nekkoon nag. Loolu lay wax ci nii. La muy wax ci nii mu ne ko fu mu nekkoon la koy wax. Moom la wax ne fa makka sa sax na, ñenn nga jàng fa makku sa sax na. Fi sax nag ni njàngin wi wuutee ni la damir ji wuutee fu ñu koy delloo. Ñi dañ ne damir ji ci Suleymaan lay dellu, ñenn ngeen ne déedéet damir ji ci Moussa Njubuli mi lay dellu. Moo tax mu ne fa makka sa sax na moom Moussa Njubuli ma xayra baidin jamono joo xam ne yàggut yàggut dara rek la ñëw. Fa qaala mu ne axattu man de peeg naa bi maa lam tuxit ci loo peegut. Li nga nekk buur yëpp ilif àdduna bi mi ngi nekk sa gannaaw, maa ngi la yëgal ne xam naa loo xamut, loo xam ne peeguloo bi ci moom. Wa jiituka dikkal naa la min saba in bàyyee ko réew mu ñu tuddee saba bi naba in ànd ak xibaar yaqinin bu wóor. Yàlla dëgg-dëgg yàllaay karim. Suleymaan ak xam-xamam bu bëri baag dégg waxi picc yeeg ilif àdduna beeg am na lu xew ci àdduna bi loo xam ne presque soriwul ko. Distance boobu fi lii xewee ak foofa du sori daanaka 60 kilomètres. Te loolu kumpa la, Suleymaan xamu ko. Ba tax na picc mi moo ñëw di ko xamal. Kon nga xam ne daal yàlla kenn ku ne ak lim la may ci xam-xam. Lim la may ci xam-xam soo fekkee keneen ko lim ko may rek nga xeeb sa bopp. Moo tax yàlla di wax ne wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Boroom xam-xam boo gis muy bàkk ku ko gën a xam mi ngi taxaw. Kon gis nga Suleymaan picc taxaw tey di ko waxal. Comme ne Umar ibnul Xataab mii nekkoon amirul muminina jàppoon ñu jàpp ne moo ëpp ñëpp xam-xam, taxaw na wax jigéen gàgganti ko. Bi mu bëggee wàññi can yi ne dañoo war a limiter can yi ci 400 dinaar, ci la yonent bi takk soxna yi, ci la maye doomam yi. Benn jigéen taxaw sa minbar ba mu yéegoon ne ko yow yàlla jox ñu nga bëgg ñoo xeeñ. Yàlla wax ne bu ñu joxee ihdaahunna qintaaran, da ngaa xam qintaar ñaata la. Omar wàccaat minbar ba ne ko toskare ñeel na Omar, jigéen sax gàgganti na ko. Kon ñoom bu leen xam-xam dabee rek dañuy taxaw. Yàggul dara nag picc mi ñëw na wax ko ci ñëw na ne ko maanaam peeg naa loo peegut, def na ñu tuddee maanaam sibaaxu sal bi ci xam-xamu balaaxa. Peeg naa loo peegut, maa ngi bàyyeekoo fu ñu tuddee saba i, waaye ànd naa xibaar boo xam ne bu tàng jir la te bu wóor naññ la. Xam naa bu doon léegi ñu ne xibaar bu wér te wóor, maanaam du sori loola. Ba mu ne nag maanaam wa jituka min saba i bi naba in yaqin, def na bi maanaam li ñuy tuddee ci balaaxa jinaasul latif ci diggante saba yi ak naba yi. Alquran dafa neex uslub ni mu koy waxee. Léegi nag lim ko indil la bëgg a wax, Suleymaan ne ko lan la, léegi mi ngi koy wax. Mu ne ko inni naka man wajadtu fekk naa imraatan jigéen tamlikuhum boobu dana buuru leen, wa utiyat joxeef na jigéen ga min kulli shay'in ci lépp lëf, wala ha aji nekk la ñeel jigéen ga arsun gàngu naay azimun gu màgg de. Wax na jigéen ga lam fekk saba i ca Yaman, wax na ko bi maanaa mbiram dundinam ci àdduna. Moussa Njubuli bi maanaam journaliste la boo xam ne ku mën a sopp xibaar ba mu sës la. Jox na ko ñett. Bi ci njëkk mooy fi ma demoon muy saba i, seen présidente ba jigéen la, jigéen la leen yilif, muy benn. Mu ne ko jigéen googa tamit lépp lu nguuram soxla ci wàllu matériel ak ci wàllu armée am na ko, muy ñaar. Ñetteel ba tamit am na gàngunaay gu mag gu muy toog, wala ha arsun azim. Léegi nag mu des nag mu wan koo détaillé jigéen googu lan mooy pas-pasam ci wàllu ngëmam ci wàllu diine. Kon wax na ko wàllu dundinam ci àdduna, lu ci des nag foog mu leeral ko lan mooy pas-pasam ci wàllu diine. Moo tax mu ne ko wajadtuha fekk naa jigéen googa wa qawmaha ak nitam ña yasjuduuna ña ngay sujootal li shamsi ñeel jant bi, Min duuni laay bàyyi fi yàlla. Wa zayana rafetal na lahum ñaal leen saytaanu saytaane amaaluhum seen jëf yu bon yooya. Saytaane rafetal na leen ko mel ni lu baax. Fa sadduhum saytaane dëddloo na leen ani sabili walis yoon wu jub wi. Fa hum ñoom de laa yahtaduuna gindeeku huñ de. Awalaa yasjudu lu taa ngi sujootal lillaahi ñeel yàlla alazi yàlla ma nga xam ne yuxruju mooy génnee alxaba ndaxañteef fi samawaati juróom-ñaari asamaan. Ndaxañteefu juróom-ñaari asamaan mooy taw. Yàlla denc taw ci kaw wàccee ko. Wal ardi ak juróom-ñaari suuf la fa yàlla denc mooy pepp bi nga xam ne da nga koo ji gannaaw bi mu tawee mu saxal ko. Wa yaxlamu moom yàlla moom moo xam maa tuxfuuna li ngeen di nëbbu yéen ñëpp wa maa tu'linuun ak li ngeen di feeñal de. Yàlla moomu allahu mooy yàlla. Laa ilaaha amul benn buur ilaahu wa ndere moom. Rabbul arsi mooy borom gàngunaay ga alazimi gu màgg ga de. Kon gis nga Moussa Njubuli mi définir na la Suleymaan dundinu buur ba ci wàllu àddunaam, waaye wax na ko ngëmam ci pas-pasam ci wàllu diineem. Boo gisee mu wax ko lii, li ko waral mooy Moussa Njubuli bi mu àndeek Suleymaan noonu rek dane woon day naaw di seet yaatuwaayu àdduna. Ni mu naawee noonu rek seen benn moromam Moussa Njubuli tamit picc mu ne ca moromam yi rek lay dal. Inna tuyura ala ajnatiha taqa'u. Mu dem rek jubali moromam Moussa Njubuleem ma, ñu taddal ci benn garab commencé nañ waxtaan. Moussa Njubuleem Suleymaan ma mi ngi tuddoon Yaafuur. Moussa Njubuli moom mu fekk mooy Moussa Njubulim waa Saba yi, kooku ma nga tudd Ufayru. Ñu toog nag commencé waxtaan. Moussa Njubuli ma mu fekk si laaj ko ne ko yow foo bàyyeekoo? Mu ne ko maa ngi bàyyeekoo ci yonentub yàlla ba ca Faris, bilaadu Perse. Waa Perse yi benn buur ak ab yonentu lañ am bu màgg mu ngi tuddee Souleymane, foofa laa bàyyeekoo. Moussa Njubuli moomu dégg xam na xibaaru Souleymane. Mu ne ko yow nag? Mu ne ko man maa nekk fii ci Yaman. Moom nag dafa ñëw, Moussa Njubuli mu sax làmmeñ la, dafa ñëw ci kër gi tay tay rek li xew ci réew mi yëpp mu waxal ko ko. Léeg-léeg nga ñëw ci kër rek fekk fa koo xam ne làmmiñam dafa rattax, li xew ci kër gi yëpp dana la ko wax, boroom kër gi soxna yaa lépp. Wala nga ñëw ci parti bi dugg bees, gaa yi wax la, nga fekk ku rattax làmmiñ li xew ci parti bi yëpp mu wax la ko. Nga ñëw ci ministère bi noona, nga ñëw ci lépp, nit ñëpp noonu lañ mel rek, ñu ci bëri. Léegi nag kii commencé na ko taril li xew ci nguur gi, mu ne ko fii ma toog ci Yaman, ki leen jiite seen présidente bi jigéen la, Balqis la tudd. Waa ji enregistré jël na son bi. Mu ne ko gis nga kooku nguuram gi lu rëy la, gàngunaay gi muy toog rek yaatuwaay bi 80 xasabu la, guddu ñaay bi nii tamit 80 xasabu la, pour nag yëkkatikuwaay bi jëm kaw asamaan 80 xasabu la. Nit moo xiir, boo demee ci Jalaal 40 xasabu la wax, boo demee ci Ruuxul Bayaan wala nga def ci Tafsirul Maraaxi 80 xasabu. Kon gàngunaayam gi muy toog, mu ne ko tamit wurus lañ ko liggéeyee ak pene yoo xam ne ay zabarjat la ak yaquut, moom ci lay toog. Mu ne ko tamit bu nguuram gi lu rëy la, moom ci boppam rek am na 400 gouverneur moom la am. Gouverneur bu ci nekk yaa ngi yilif 10,000 soldat ak ñaar. Moom réew la moo xam ne da ko liggéey comme jigéen la, du wóolu lu ko song, moo tax ku màgg rek wala mesure rek dem armée comme ni France di def. Moo tax réew ma yëpp parce que militaire lañ. Noonu la doxalee nguuram gi. Mu ne ko bi ci tegu tamit 300 ministre la am. Kon nguur ga rëy la. Ministre bu ci nekk tamit yaa ngi yilif 10 général ak ñaar. Général bu ci nekk tamit yaa ngi yilif 10,000 soldat ak ñaar. Waa ji enregistré. Mu ne ko kon nguur gi rëy na. Mu ne ko tamit gis nga kii fi muy tëdd balaa tëdd juróom-ñaari néeg ñoo koy wër, dana tëj juróom-ñaari buntu door a dugg néegam. Buy dugg tamit day jël caabi yooyu yëpp njege rof ko ci ron njegenaayam, tëdd ci njegenaay bi. Jant nag la gëm, moom lay jaamu. Kon wax na ko mbiram àdduna, mi ngi wax ci wàllu diineem. Mu ne ko jant la gëm. Def na benn fenêtre bu yaatu muy tolloog fi jant bi fenkee. Bu nelawee, bu jant bi tàppee ci kawam rek mu xam ne bër set na rek, mu jug su jootal jant bi rek, sol ay yéreem dem liggéeyi. Loolu lay def, loolu mooy dundam. Moom nag mënutoo na moom ak nitam ñi dem jaamu ji ki bind jant bi di yàlla, ndax li leen jant, li leen yàlla manal, jant bi mënalul leen ko. Moussa Njubli mi ngi waaraate, ndax ku nekk ak waaraatekat bu yàggee rek nga mën a waaraate. Moo tax mu ne ko jant bi mënul leen a gindi, da leen di sànk, te yàlla moom da leen di gindi. Jant bi mënul leen a jox ndox mi ñuy soxla, te yàlla mooy joxe ndox mu bàyyi ko ci kaw. Jant bi mënul leen a dencal luñ mën a jariñoo ci biir suuf, te yàlla moom moo leen mën a dencal seen gàncax yooyu ñu dugal ko ci suuf ci diggante jiwu wi. Ba ñuy dem benn leket lañ yóbbu woon, waaye bi ñuy ñib si ñu ngi takk ay sareet, ñu jël ay camion. Ci leen ko mën a dencil fekkil ko mooy yàlla. Loolu jant mënu ko. Jant mënulul leen wax leen li maanaam xam li nëbbu ci ñoom ak li feeñ ci ñoom, loolu kenn ko xam muy yàlla. Gàngu naayam ji muy bàkku ba tax tey Muy jaamu jant, jàpp ne moom jant rek ko attan, Yàllaa ko ëpp gàngu naay. Moo tax mu ne allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Lii lépp nag waa ji waxal na ko ko. Léegi nag Moussa Njubuli mi jël na son bi, journaliste la woon waaye amagul image bi. Xufayru ne ko nañu wër ci réew mi, ma wan la yaatuwaayu réew mi pour nga mën a jël image bi nga yóbbul ko sa waa ji. Mu ne ko non, fu ma ni waxtu julli waa ngi bëgg a jot, te xam naa ni dana ma soxla, maa war a wane forage pour jinne yi mën koo gas ndox génn ñu war a jàpp. Mu ne ko lii nga koy defal soo ko ko yóbbulee moo ko gën a lam ne, ndax julli ga rëy na lool waaye ci boppam ak boromam la yem. Te lii nag li ci aju nii ñëpp nekk ay yéeféer, nga xam li fi nekk joxe ko xibaar, mu fexe ba ñoo ñëpp tuub dugg ci lislaam di julli, moo ëpp doole julli ga. Mu ne ko wax nga dëgg, bokk nañu wër nag, xool na lépp, am na son bu leer naññ, am na image boo xam ne bu leer naññ la, ñëw na nag andil ko Souleymane. Léegi nag andil na ko Souleymane. Souleymane nag léegi kilifa la, bëggul surax, te kilifa nekkul koo xam ne boo juumee ñëpp juum, soo amee ndam ñëpp am ndam, boo amee gàcce ñëpp am gàcce, donte mënuñ la koo wax. Booy dugg da ngay dugg ci lu leer, kenn du ñëw wax laay wax rek nga dugg ci, da ngay gëstu wax ji seet ko ba mu leer. Moo tax kilifa dëgg duñ la wax dara rek nga tontu ca saasa, da ngay juum. Buñ la waxee rek dara ngay wax ne waa dégg naa ko, danaa ci xalaat, may ma féeg nangam, balaa mat ñaari fan benn fan nga jox ko rendez-vous, nga seet ña nga war a toog ak wax ak ñoom ca loola. Su boobaa buñ la joxee xalaat rek boo ca tegoo maa ngi am problème. Sëriñ Abdullah dafa daan wax ne bala maa wax wax ak ñëpp. Kon kilifa dëgg balaa wax dafa war a wax ak ñëpp, boo defee noonu rek doo juum. Kon ma jaaraat ci door a wax nag ne bi Souleymane vérifié xibaar bi, wala ne xibaar dañ ko war a vérifié. Léegi nag naka la def ba mën a vérifié xibaar ba mu leer, xam ne lim am lu leer naññ la, moom lay wax ci nii. Moo tax xaala Souleymane ne ko te nanguru danañu xool, asadaqta, ndax dëgg nga ci xibaar bi nga joxe, am kunta wala da ngaa bokk minal kaasibiina ca way nar ya. Danaa seet li nga joxe wér na wala wérut bala ma caa dugg. Ni ma koy seetee mooy izhab yóbbul bi kitaabi sama lettre bi haza bii, fa alqihi na nga ko sànni ilayhim jëm sa ñoom, su ma wala topp gannaaw gi na nga dëddu anhum walis leen, vanzur na nga xool maasa yarji'una naka lañuy dellu see de, naka la ñuy maanaam réalité li ma leen jox, naka lañ ko gisee. Kon gis nga Souleymane homme d'état la, ba gis nga jàngal na Moussa Njubuli ni ñuy yóbboo leetar. Ñu bëri xamuñ ni ñuy bindee leetar, ñu bëri biñ mënee bind leetar xamuñ ni ñuy joxee leetar kilifa. Xam nga ñu yónni la jox la leetar ne demal nga yóbbul ko kilifa gi, nga ñëw jox ko kilifa gi taxaw ci kanamam jël say bët di maanaam di ko xool, àndut ak teggiin, àndut ak yar. Kilifa boo ko joxee leetar da nga koy wan gannaaw, xaw a dumóoyu tuuti. Buur yi noonu la nga leen joxee leetar. Bu dag bi ñëwee jox ko leetar rek day arrière lu ma 3 mètres wala 4 mètres wane gannaaw. Su boobaa benn mu woo ko jox ko tontu muy kàddu yu mu yóbbu, wala mu bind leetar jox ko ne ko demal nga yóbbu ko. Waaye doo jëlal leetar rek jox ko waa ji taxaw ne xujji jàkkaarloog moom, loolu duñ ko def. Moo tax léeg-léeg nit ki bind demande pour sàkku ñu jël ko, mu naan bind naa sama demande bi waaye kenn tontuwul ma, mën naa am na mu bindee demande ba moo baaxut. Bind demande yombut. Léeg-léeg tamit nga bind demande bi mu baax, fekk ni nga ko déposé baaxut, amuloon numéro fi mu war a jaar ak jaar yëpp warul faa jaar, jaaru fa. Su boobaa tamit day am problème, wala amul adresse bu leer. Souleymane nag léegi jàngal na Moussa Njubuli ni ñu war a joxee leetar. Joxal buur bi leetar bi rek nga xaw a du mooy wan ko gannaaw. Summa tawalla anhum fanzur maaza yarji'uuna. Léegi nag Moussa Njubuli ngi dem pour war a yóbbu leetar bi. Léegi nag Moussa Njubuli mi dem na yóbbu na leetar bi. Bi mu ko yóbboo nu mu ko joxee buur bi ñetti wax la. Ñenn ñu ne dafa fekk buur bi am na ak ministre yi, conseil des ministres ñëpp toog, ministre yëpp toog nañ wër ko 300 ministre wër taabul ji. Moussa Njubuli mi naaw ba dugg ci biir sànni leen leetar bi ci biir palais bi, ci kanam buur bi la ko sànni. Buur bi ubbi rek xool leetar ba rek tiit ne yaa ayyuhal malawu inni ulqiya ilay kitaabun karim. Leetar waa ngi dañu ko jox léegi. Ñenn ngeen ne déedéet, bi mu tëjee juróom-ñaari buntu yi ba dugg ci biir néegam moom jël caabi yi dugal ko ci ron njegenaay yi tëdd ca tëddee taanaay, ci la Moussa Njubuli mi dugg ci biir fenêtre bi fekk ko fi mu tëdd, mu sànni ko leetar bi, mu dal ci biir, mu dal ci baat bi, mu tiit daal di jël leetar bi door a woote conseil des ministres nag pour war a wax leetar bi lu ñu ciy war a jàngat. Ñenn ñu ne déedéet, fenêtre boobu mu ubbi woon di xaar pour bër set, moom la Moussa Njubuli mi ñëw rek delloo ko ci mbagg yi, delloo wàllu rideau ba. Ndaw si keroog dafa tëdd ba biddanti di xaar jant bi fenk, fekk fenk na bu yàgg, mais fenêtre bi moo ko baare ak rideau yi. Bi mu toogee nag heure bi mu doon jub passé na, muy seet ndax jant bi fenkul noonu, muy ubbee fenêtre bi rek foofu la Moussa Njubuli mi profité sànni ko leetar bi. Lu ci mun di am daal jot na ca leetar ba.
Ndaw si nag moom ci démocrate lay dund. Woo na mbooleem ministre ya ne leen nag dañ maa jox ab leetar, kaay leen ñu waxtaan ci leetar bi, ndax musuma yore benn mbir, musuma cee dugg lu dul dañ koo discuter, mbir mi ci table lañ ko teg waxtaan ci. Moo tax maanaam dictateur baaxut. Saa yoo ko nekkee jiite sa réew ci loola, ci da ngay nekk ko, da ngay mujj rek alku ci problème rek ngay ne. Ñi ko fi ne am dañuy am problème. Moo tax gis nga ko ndaw si li ko Yàlla jox nguur ak li muy rëy rëy yëpp, balaa def dara dana waxtaan ak nit ñi, ndax nit ñi koo waxtaan ak moom rek mu ne ah ndeke man waa ji xeebut sama xalaat, boole na ma. Su ko defee wane lim man. Waaye soo jëlee sa xalaatu bopp boole woo kenn, ki dafay wax ne xalaatu bopp moo ko doy, nangam ak nangam, nañ ko bàyyi. Souvent sax gars yi dañ lay gën a utal ay ndëgg sërëx nga gën a daanu. Moom la ñu bëgg. Moo tax bul xeeb xalaatu kenn, bul xeeb xalaatu jigéen, yonentu bi soxla na ko, laaj na ko. Bul xeeb xalaatu xale, yonentu bi soxla na ko, laaj na ko. Bul xeeb xalaatu mag, bul xeeb benn xalaat. Am na ci mbir yoo xam ne bu daanoo ci sa kaw jigéen rek moo la ci mën a génnee. Am na ci mbir yoo xam ne xale rek moo la ci mën a génnee. Am na ci mbir yoo xam ne mag rek moo la ci mën a génnee. Moo tax yonent bi daana wax ne ñaara ngi nii ku ko def sa dund doo am problème. Maa xaaba man istaxaara wala nadima man istaxaara. Koo xam ne balaa dugg ci dara def listixaar boobu yonent bi jàngale ci ñaari rakkaaya, fatiha qul al kafiruna, fatiha lixlaas, ànd ak njàpp, tëdd fu laab, jàng ñaan nga door a xam li la mbir mi wan. Waaye day fekk tamit nga xam ni ñuy firee gént de. Boo defee listixaar te xamoo ni ñuy firee gént tamit du sotti. Génn góor gu tedd diñ ko tuddee Baye Omar Sakho, dëkkoon fële ca Fass Caaxo ndeysaanam. Da waa ji benn taalibeem dafa am ak problème ak soxna sax, lijjanti lijjanti waa ji daal mu të rek, mbir mi tàng lool, jafe lool. Mu ñëw ci sëñ bi ne ko defal ma ci listixaar, soo ci amee yaakaar ma continuer, soo ci amul yaakaar ma toog. Sëriñ bi def listixaar ne ko li ma gis daal am naa ci yaakaar, bul bàyyi, jàppal dana baax. Ci ëllëg sa rek waa ji ñëw ne ko li nga ma doon def loo, li maanaam soxna si ma doon def listixaar ne am nga ci yaakaar tas na ko, wax nga musiba. Mu ne ko man boo gisee man la am naa ci yaakaar, bi ma defee listixaar ba tëdd damaa gis ñu yëkkati benn takkaayu or voyet yooyu ñu koy def di ko joxante, ma xam ne loolu góor a koy joxe, jigéen a koy jël, te loolu ci sëy lay am te day dëgër. Mu ne ko boo ma waxoon loolu kay du ma ci def dara, man ba ngay wax loolu may ñibbi rek lañ ma jox sama or yi ma ko joxoon, sëy ba tas. Mu ne ko mënoon nga maa wax loolu, soo ma waxoon loolu du ma ci sonn, delloo nañ ma la ma ci defoon bu yàgg. Góor gi nag ci ragal Yàlla bi ci la ne bàyyi naa listixaar, comme lu ñuy gis luñ ko xam daal bàyyi naa ko. Maam Alaaji Maalik mu sa ñëw ne ko damaa bëgg nga fanaanoo ma, mu ne man wóorul ma danaa fanaan bay mën a fanaanoo kenn. Moom loolu doon def ci dundam. Kon leetar baa ngoog sànni na ko, wax na ca moom lay wax nii. Moo tax mu ne xaalat, wax na moom ndaw si ne yaa ayyuhal malawu, yéen mbooloo mi, inni ya naka man ulqiya sànneef na ilay jëmee ci man kitaabun leetar karimun bu tedd, ndax tampon ba tampon nubuwatu la. Leetar ba mooy innahu naka lañ bind ca leetar ba, moo tax mu góoral ko. Min Suleymaan, mu ngi bàyyi ko ci Suleymaan, wa innahu naka lay mbir tey mbir. Bismillahi rahmaani rahim ci laa leen woo. Allah taalu bu leen rëylu àlla sama kaw, waatoo ni dikkal leen ma muslimiina mbir mu ngeen way xomatu de. Lii mooy leetar bi, ndaw leetar bu gàtt. Moo tax bind kilifa leetar dañuy xam ni ñu war a bind kilifa leetar. Bëgg a bind président leetar, wala nga bëgg a bind ministre bi leetar, wala député bi, wala président assemblée, bind ñaari paas, amul cot bu nga koy mën a liiree. Benn phrase rek doy na. Gis nga leetar bi li muy gàtt, li muy bëri bëri, benn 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 fi rek la, benn bind rek la. Ci maanaam li ñuy sàkku ci leetar yi mu ngi ci. Xam le na fi mu bàyyeekoo, xam le na fi mu jëm, xam le na tamit lan mooy objet bi tax maanaam mu bind leetar bi. Ci Yàlla laa leen di woo, Yàlla moomu mooy Rahmaan, li ngeen bëgg ci àdduna moo leen ko mën a jox. Yàlla moomu mooy rahim, li ngeen bëgg ci àllaaxira moo leen ko mën a dencal. Bi ci tegu nag, li tax ngeen bañ ko lépp mooy ak rëylu, seen rëylu googa, seen gàngu naay gi ngeen di bàyyi te ñëw topp ma, ñu ànd jëm ci Yàlla. Allah ta'ala alayhi wa tuni muslimina. Ndaw leetar bu gàtt fasaa. Kon fokk nit ñi bindee leetar du ñëpp ko man a jàng rek taxut a mën a bind leetar. Léegi nag leetar baa ngi nii, buur bi nag woote na conseil des ministres, ñëpp teew. Mi ngi wax nag léegi leetar bi ñu ko dikkal lu ci seen xalaat. Xaalat moom ndaw sa wax na ne yaa ayyuhal malawu, yéen mbooloo mu tedd mi, aftoo nii fite leen ma fii amri ci sama mbir, maa kuntu musuma nekk xaatihatan di aji dogu amran ci mbir, hatta tashhaduni ba te ngeen teewe ma de. Mbir ñëwal dama kaay leen ngeen wax ci leetar bi indi dama ko wax naa leen ko. Léegi nag armée baak ministre yëpp xoolal liñ ko wax. Xaaloo ñoom ñu ne ko nax nu ñun de ulu quwwatin borom kartan lañ, wa ulu bësin borom mi ngànnaay lañ, sadidin mu tar. Li ci des nag wal amru mbir mi yëpp léegi jëm na ci yow, yaa yore dernier mot bi. Fanzuri xoolal nag maaza ta'murina, loo ñuy digal rek, loo ñu digal ñu def ko. Parce que nag lii lañ mën a tontoo. Jigéen dafa gaaw a tiit, Jigéen dafa gaaw a jaaxle, jigéen dafa néew doole. Te yëg na ne yónni lañ ko leetar boo xam ne dañ mel dañ koy xaw a maanaam xupp. Xaw naa kon dana tiit. Ku tiit nag xaw a daladi, fokk góor gu am kattan mooy nekk ci kanamam ne ko pare nañ ngir joxe suñu bakkan, pare nañ pour lu place bi laaj, lu mu laaj rek ñu def ko, suñu alal du ko fekkee, suñu bakkan duñ ko def, duñ ko fekkee. Loolu moo koy dalal ko. Moo tax mu ne ko nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid. Wax naa la armée bi nekk ci nguuram gi, waxoon naa la ko ci ministre yaak li ñu ëmb, gouverneur yaak li ñu ëmb. Moo tax ñu ne ko nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid. Kon nag mbir mi nii rek la mën a demee. Xam nga lii lépp jigéen gaaw gën gaaw a tiit ak jaaxle gee tax sharia ne bu la Yàlla joxee soxna na nga leen yemale ci jox leen ay aye. Même doonte soxna si dafa yor reegal tamit, foofu nga war a aye, fan nga fanaan fa. Même bu feebaree wala mu am doom ba mënoo joxeeg moom tamit, sharia sartaalu joxee ga, mais fanaan gi la wax. Lu tax? Dañoo gaaw a tiit, dañoo gaaw a jàq, gaaw a teqalikoo seen sago. Tiit googu nag bu amee, ponkalam góor moo xam ne mi ngi ko ëmbal cofeel ak ñëwenti nekk ci gannaawam, dootul tiit dara. Moo tax mu ne kon lu mu métti métti jox leen seen aye yi, donte dañoo yore reegal wala ñu yore deretu gësin wala lu leen mën di gaar. Jotee gi nag moom du sarta, mi ngi aajowoo sa man-man ak sa kartan. Loolu noonu la ko sariya gisee. Léegi nag moo tax jigéen gi comme jaaxle na, lii rek la ko góor ñi mën a tontu. Waaye gis nga ko tamit, bu leen jigéen gi tontoo rek yey leen. Li ko waral bu jigéen gi tontoo yey leen, Yàlla dafa bindee góor mu yore muy safara, tàngooru safara la yore, gaz la, jël jigéen def ko muy frigidaire, jublu ci ne bu góor gi tàngee ca biti, bu ñëwee na ko soxna si dalal. Bu tàngee moo xam ñàkk dépense la, ndax am na ñoo xam ne bu ñàkkee dépense rek naqari deret, bu ñëwee ci kër gi rek xëpp la coow lu dul jeex. Suñu amee problème ci mbedd dama ñëw tuur ko ci kër gi wala ci tuur ko ci njaboot gi. Yàlla nag ne jigéen ñi ñooy frigidaire yi, ñoom ñooy dalal góor ñi nga xam ne jikkoy gaz lañu yore, tàng rek. Moo tey boo yoroon ñaari njaboot, góor ak jigéen, kenn na wax sa papa, wax papa sa papa lu ko naqari, góor ñaa njëkk a jug na dañuy jaay suñu bakkan, kii nangam ak nangam dañ koy rey, buñ ko reyee teg seen bopp coono dee ci kaso gi, suñ ko reyee rey maanaam yokk seen papa coono ci ñàkk dépense, buñ ko reyee yokk jigéen ñi coono ci maanaam yóbbu añ yi, heure bu ne yaa ngi yóbbu añ ak reer, ndax boo amee ku ñu tëj rek am nga coono. Su ko defee kon waaye buy jigéen ñi da ngay dégg rek ne ko papa comme saaga wi taxul la fenn, muñ ko rek, wala bàyyi ñu wax ak moom rek, waaye xeex ak jël bakkanam bi loolu du xalaat. Jigéen toujours day seddal, moo tax Yàlla tuddee ko ne moom maskanatu la. Aadama bi mu ko bindee lu mu ko wax, uskun anta wa zawjukal janna. Ba mu tuddee jigéen ñi góor ñi lu mu wax dafa ne li taskunu ilayha, pour ngeen mën a dalee ci yéen, bu ngeen sonnee mën a dalee ci ñoom noppalu. Tabaarakallaahu, moo tax guddi jigéen dafa yore meloo guddi, ji góor yore meloo bëccëg. Xam nga buñ ne bëccëg rek, bëccëg dafa niru safara, guddi dafa niru aljana. Soo ne bëccëg sa xel daj teqalikoo ak kër yi, teqalikoo ak néeg yi, sàngee koo mbàjj yi, dugg ci marché yi ñaq, tabaarakallaahu, ngir mën a ñuqi buñ la laajee, nga nekk ci coono rek. Loolu mooy safara la, xeetu safara la, safara coono la. Guddi nag moom mooy waxtu delluwaat sa njaboot, sa njaboot gi wër la, ñépp tàpp la, tabaarakallaahu, nga nekk ci dal, nekk ci noppalu. Loolu dafa niru aljana. Niru gi bëccëg niru safara tax et toujours Yàlla di gën ci bëccëg. Niru gu guddi niru aljana tax Yàlla di gën ci guddi. Fële wa duha, fee bu ne tamit wa layli, kii safara la, kii aljana la. Moo tax tamit jigéen moomu niru guddi, góor ñëw niru tamit bëccëg. Moo tax Yàlla bu ñu tuddee góor tudd jigéen, tudd guddi, tudd bëccëg. Wal layli iza yaxsha wan nahaari iza tajalla. Kon ñooy ànd. Su ko defee ko nag wa maa xalaqa zakara wal unsa, ba mu waxee loolu lu mu ci teg, maanaam góor ak jigéen rek la ca teg. Kon wal layli iza yaxsha wan nahaari iza tajalla wa maa xalaqa zakara wal unsa. Kon kii guddi la, kii bëccëg la, kii safara la, kii aljana la. Kon noonu la ñu àndee, foog kenn ku nekk da ngay ànd pour mën a mottali sa morom. Moo tax gis nga ñoom tàngoor lañ wane, doole lañ wane. Waa ji ne leen bokkuma ak yéen gis-gis, taxawal leen nga déglu li ndaw si wax, borom xel la. Qaala ndaw sa nee na innal muluka naka buur yi iza daxalu bu ñu duggee qaryatan dëkk afsaduha danañu yàq ko, wa jaalu danañu mujjal aizata ahliha tedd ak ñooñ dëkk, tedd way tedd yi ñooñ dëkk ba, afilatan ñi di way torox. Wa kazalika naka noonu tamit yafaaluna la ñuy def toujours de, ni ko sëriñ bi firee keroog. Mu ne ko buur fu ñu dugg yàq ko, rawatina ci guerre. Buñ duggee ci guerre, bu guerre ñëwee xat.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.
Wasalaam.